Modou Lo moo gën a taxaw position bu baax, waaye nag nit dina may a jekk pare def loo xamante ni comme mën nañoo def loo xam ne actuellement ne ñoom dañuy def loo xam ne mën nañoo séddoo jël. Comme jël boo xam day am wàllum heure bi taxaw fee.
Waaw.
Heure bi wàllum faar da ci am wàllum yu demee noonu.
Jaajëf jaajëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, tey nag dellu si waat naa ci ki nga xamante bi nii mooy sama waa ji, muy Alaaji Diagne Efficace, borom Touba ak li ko wër. Ñu waxtaanan nag avant combat bi, waaye aussi tamit ñu invité woon ko fële ca Lutte TV. Gars yi, avant tout d'abord rek dañuy déglu vidéo bi nga xamante bi nii moom la waxoon ci wàllu VAR bi, moom la waxoon aussi tamit combat bi ak lotis yi nga xamante bi nii dina am ci làmb ji. Xam naa ne sëriñ yi nga xamante bi nii gisuñu làmb ji moom bokku ci. Alaaji Diagne Efficace, borom seet gu leer gi. Gars yi, vidéo baa ngi noonu. Damay nuyu sëñ bi, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, si Modou Anta, ñu ngi lay nuyu bu baax wax di siyaare, di la wax ñu dal ak jàmm, di wax ne lépp lu ñu fi wax rek yaa na doon njëriñ ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Sëñ bi, ci loo ne?
Waaw, ñuy santaat baax a baax. Waaw, ndeysaan, maa ngi fàttaliku bi combat bi desee quelques jours bi may fekk fii ne wax naa waxal ndax la nga daan wax ak yooyu man mënati nga ko koog yooyu. Waaye dama lay wax ne lépp lu fi nekkoon war naa ko ci jëmmi Yàlla mu amul kumpa, tey la fi ëpp.
Macha Allah.
Ndax defe naa ne vidéo bii nii, defe naa sëriñ si ku ne mi ngi doon wax nag, waaye di gisoon ni ne jëlub séddoo nga gis. Aussi tamit daa gis nga dem VAR, heure bi dem ci VAR ñëwaat. Lii moom defe naa gars yi kenn turu fu ko ci.
Lii moom yombul moom.
Waaw, te def naa bi ma ko dee def sa micro bi léegi mën na ñettaat, ndax ku daan toog teg nii wax ne mbër sàngam day daan, comme bu defee lii du garaaw ci moom. Lii nag bu amee dañ ci jàngatee ne rek suñ borom li muy faral di wax rek, képp ku ko nekkal mu nekkal la. Ndax gis nga xam-xam léegi sëriñ bi comme que dañoo bëri ñu bëree bëri dañu tudd ci naan folklore yeeg yooyu dafa bëri nag, preuve nag da cee jot.
Bëri na trop nag, waaw.
Waaw, preuve nag da cee jot, comme ñuy def nit ñi di gis xamante ni vidéo bi kat bañ ko dugalee dugal na ko 3 jours 4 jours 4 jours lamb ji doogu ñëw. Léegi loolu da ciy baax. Léegi ngay te moo dante maa lay waata ci Yàlla, lépp lu may liggéey ci xam-xam lamb laa ci gën a tële.
Looy liggéey ci xam?
Lépp lu ñuy def ci xam-xam lamb laa ci gën a tële.
Bi man nga làmb nag.
Waaw, dama lay wax rek maa fi nga xam ne sama capacité ci li nga xamante ni Yàlla def na man ko ci capacité laay wax.
Macha Allah.
Gis nga fi mu doon nii mooy ñii nga xamante ni mbooleem ñi leen tudd ci ay wàllum ñàkk këyit ak ñay dem réew ma mënuñoo am problème bu ñëwee seet keroog dama laa waxoon ne dama ci yor ñetti seet yoo xamante ni bu gën a leer sa morom nga ne bii.
Dellu si waat.
Bi ngay seetee làmb jeeg, bi ngay seetee football bi, bi ngay feetee seetalee mbiri nit ki bokkut. Man seet nit jox na ma ci lu ne ci àdduna. Car masala ndax nit ki bu ma ko waxee dinaa ko wax loo xamante ni dara munta kaa tegg ci kàttanu Yàlla. Léegi nag loolu li koy maye mooy dangay fexe fexe ba premièrement na nga moytu nii nga xamante ni suñ borom ñëw na di la boole ñoom nga moytoo di lekk ci seeni mbir. Ak ni nga xamante dañ ko fay def ñu jox la dara nga boole ko nit kooku, yooyu nañ koy moytu. Ak yooyu noonu ñu bëree bëri moo leen gàllankoor, mooy war a buñ seetee duñ gis, buñ luñ bëgg du jàppande. Ndax li suñ bon wax wa fawqa kulli zi ilmin aliim, gi nit ki lépp lu ñu nekk daal bu ko sellalee suñ borom mën na kaa defal lu ne. Te tamit ñun dañuy ñaan Yàlla, te ñëpp xam nañ ne liñ naan wàllum xilmu nujoom, boo gisee keroog nit ki Modou Lo da nga koy mën a wala làmb ju mën doon da nga koy mën a seet ba seet loo xamante ni bis ba Waaw, dama ne wàllum xilmu nujoom boo ko comprendre dëgg, xam maam burju nit ki, xam nit ki ban heure day génn.
Mun nu joom.
Moo tax fi mu doon nit moo ko doon ñaan ci ay këyit wala mu soxla dara ak lu mu mën doon, wala ki nga xam ne soxla dakaa jafe, wala ki nga xam ne lijjanti mbir mu mën doon mu jafe ko, sa heure bi sa biddi dem day ne xam ban heure la war def, xam yan sarax ko kii. Loolu loo ci ñaan la nit ki, li ma doon wax rek, ñaan ki bu doomu aadama bi sell, yow sëriñ bi fexe ba doo caaxaan, fexe ba doo lépp loo xamante ni lu lay moytu, ndax jaam bi ni nit ki bu ko demee ba suñ borom may ko ba mu dem ba am daraja ci mbir, bu mu ñàkk fayda di ko yàqee ci ay wàllum di njuuj njaaj nit ñi ak di def na ko sudu noonu ba suñ borom nangu lam ko mayoon. Ndax ñun dañuy liggéey ci ismullahi ansa, dañoo dem ba téye ko. Gis nga toll nañ foo xamante nii lépp luñ bëgg a xam, wallaahi ajuwu ñu ko seet, wallaahi mbir muñ bëgg a xam buñ toogee, mbir buñ ko bëggee xam ak lu mënti xew, buñ toogee suñ borom wan ñu ko. Loolu nag li koy firndee mooy nit ñi bu ñuy wax yow day def say preuve, mooy comme nii ñuy def rek, comme ni ñu ko jàppee depuis ñu ñëw ci mbir meeg léegi, ñun preuve la ñuy def. Bu ko defee preuve boobu ne mooy àtteeg doomu aadama yi. Moo tax mbir mu mën di doon daal deñ ko saytu ba mu set, xool ndax bu ñuy waxee ñun ay junniy junniy ni dañuy siifur. Moo tax tamit te Yàlla mi ñu suturaal depuis sa micro bi depuis 3 at ñu ngi ciy wax te lépp mosuñu la ciy wax dara loo xamante ni dañ na. Moo tax daal boo gisee wàllum vaar bi ak yu ci aju woon mu demee woon noonu, incha Allah.
Ok, am na solo. Ba tey ci combat boobu la ñuy taxawaat. Am nga loo fi waxoon nga ne Modou Lo am na loo xamante bi nii mi ngi koy waajal, bis bu jëfandikoo loolu combat bi mën naa metti ci moom.
Mais Siteu aussi tamit am nga leneen loo ci waxan, maanaam seet googu, maanaam nan nga ko seete ba daj loolu quoi, parce que combat bi jeex na, gars yi bëri nee nañ Modou Lo dafa sangu carrément, bii dafa sangu.
Waaw, combat bi moom sang na gis nga Modou Anta, nga baal ma, waaye nit ki bu ma la doon seetal yow mën naa dem a dem ba génne lëf man sa bisub dernier.
Déet waay.
Waaw kay, non, fii li nga xam ne gis nga li ma doon wax, wax naa ko ci tolloo ñetti émission, mais détail boo dugg di nga ko gis ci làmb ji.
Ok, waaw, làmb ji de moom jekk nga ko.
Ba loo jëkk ak yi ci des yi romb yëpp laa jekk ba ma xam nga.
Mais VAR bi moo garaaw sëñ bi, VAR bi ñu taxaw ci quoi. Modou Lo Siteu, parce que gars yi dañoo waxoon ne sa waay du combat. Arbitre sifflé na, duma na ko, daan na ko. Ñu ci bëri loolu la ñu waxoon. Nga ne nag combat bi avant ci Lutte TV mooy image boobu di daw. VAR dina ci taxaw, jël bi aussi tamit séddoo dina ci am.
Mi ngi noonu. Gis nga, xam nga maa doon wax ne Siteu na fexe ba heure bu amee victoire mu xool bu moo ki mbokkam bu làmb ji jeexee. Xam nga daa waxoon ne bu làmb jeexee na dem toog ki mbokkam heure lu tax heure bu amee indi victoire boobu la nax saay ci moom. Siteu ñaari combat yëpp moo na ci am ndam, muy bu Lac de Guiers muy bii bu Modou Lo bi sax moo gën a leer. Boo xamante ni daay gis ne li ma la wax rek, làmb ji sax li mu ci jekkoo ko si ñëw ba mu dalee bëri léegi jekkoo ko ci làmb.
Ok.
Mooy li ma doon wax kon dèjà mi ngi tàmbali di ñëw, mi ngi tàmbalee di xam ay saraxam, mi ngi tàmbalee di xam ay tegtalam. Loolu dafa am solo ci mbir. Moo tax mbir mu ne gis nga buñ ko joxee ñag xam duñ coow du am. Mooy sëriñ bi xaw kii taxaw ci internet ñëpp di ko taxaw mu ne maa man maa def li maa nangam. Buñ la xasee ba teg del wax lu leer avant comme que nee nga yaa xam, ndax suñu borom day xamale lu ñëwagut. Bu ko doon xamante lu ñëwagut kon gént du am.
Ok.
Waaw kay, te lépp loo xamante ni wax na ko rek, wala ay xitoon bi say mihil mi illa bien ça. Gis nga mbir mu man doon suñu borom bu fekkoon dafa indi jeexinu fii laa di xale fan fekkoon suñ borom capacité am ak ñu mën a yéemu ci moom dafa da faaw mu wane ko ci jaamam yii nii la ko mën a wane pour nit ñi mën a xam li suñ borom capacité bi mu nekk. Mais moom bu yoree li mu war mun de wàcc ñun duñu ko wan ñu ñaan kee mooy suñu borom maa ngi def le maa ngi def le foofu ci ab jaam nga mën a def nga xam ne tamit def na lu wóor kooku mën a jàkkaarloo loolu gis loolu.
Macha Allah.
Moo tax ñun boo gisee li ci preuve rek dañuy def wax ji du ci bëri. Lépp kuy nekk di critiquer waxal ne sëriñ sépp nangam bàyyi bul maas noonu.
Waaw, ñëpp a yem.
Waaw ñun moom waaw kay yemuñu.
Ok.
La mi noonu boo gisee nag mbiru Modou Lo yaa ngi koy wax sànq ne gis nga ne sangu beeg yooyu làmb ji dafa critiquer ci woon ci moom. Surtout ma Modou li ko gën a dimbali mooy ñaanu baatin moo ko sofi keroog.
Ñaaru baat.
Waaw ak ngërëmul waajur bokk na li ko sofi keroog. Waaye Siteu keroog keneen kum lewaatooloon gisoon naa di nga ñàkk làmb ji. Ndax Modou Lo daanaka gars yi ñu ngi ko gën a xam nga bi ñu suba làmb ji bi ñu ma invité TFM maa ngi koy wax. Maa ngi naan leen làmb sëriñ si ñu ngi ci gën a mënantee bu xamante ni tàkkusaan jënd ba mbëri dugg si. Siteu keroog diiraa mu dugg si Siteu nag keroog laa ma sa gis mu siifur làmb ji. Te la ma doon wax naan la foog mu maytu di yëngal taa arrêté loolu gis nañu keroog gis nañ ci gis ñu ko waaw. Léegi nag gis nañ ne bi mu concentré wu da ngay gis ne heure fu mbër duggee génn mu heure fu mbër bëree mu dugg génn def li muy def ñëwaat. Concentré wu keroog laay doo gis Siteu mu ñu réglé mu toog ci place am ñu koy sang ak yongu. Xam nga kon dèjà moom mi ngi màgg ci làmb. Moo tax nag keroog laa gis ne daal diminution foofu noonu ci à partir de gi daal gis naa ne taux Siteu moo tax bu taxawoon rek moom mën naa am dara. Si yooyu mu kii ci ginnaaw yëpp moom bu taxawoon day am dara.
Ok.
Moo tax daal ñooñu ñu ko gisee woon daal suñu borom defee na ko nag noonu ñoo xam ne tamit du suñu man du suñu dara. Ndax li suñu borom di wax rek nit ki moom dina def dara ci fekk ci nammeelu Yàlla la am rek.
Macha Allah.
Waaw incha allah.
Ok. Am na solo. Bala ñoo jeexal tamit, làmb ji dafa jeex, mais daa mel ne bul bi yëpp dafa tourné sa kër wala bul bi yëpp dafa tourné say camp. Ñoo ngi dégg Siteu, Balla Gaye, Modou Lo, Sa Thiès.
Waaw ku nekk xam ne làmb yi gën a neex fi mu toll nii mooy Sa Thiès ak Modou Lo ak Siteu ak Balla Gaye.
Balla Gaye.
Mais man boobu moo ma ci ñor Siteu beeg Balla Gaye bi.
Ban?
Man li ma ñaan Balla Gaye mooy 1000 francs man bu ma paree dama koy woo 1000 francs buñ ko joxee na ko jël 2000 francs na ko jël. Ndax xamal lan la man leen rek laa bëgg bu ñu doon signature.
Cey Siteu. Cey yalmin.
Waa jëlee si Siteu moom Siteu moo du anta man fi mu toll nii.
Ah, Ali Baba Kumba Naar yalmin rek. Waaw, baax na.
Maanaam bu nee suba la combat bi lépp dina leer.
Kan?
Man nekk fii naan ay dugg naa fee génn naa fii de ay ndox ma wër na ko sëriñ sa dem nañ fee de.
Ma ne Yàlla rek Yàlla.
Dama ne la
Instant yi day déranger de.
lu ko neex fi mu toll nii moom comme que day signature comme que moom bu làmb taxawee ba li làmb laaj lépp da koy def. Mais liñ bëgg daal mooy bu bis baa ngir Yàlla mu taxaw daal lañ koy ñaan. Moom bii amul lii.
Siteu kay Balla Gaye la gën a ñime sax ci mbër yi, donte ragalu leen, mais Balla Gaye la gën a ñime.
Léegi musiba baa ngi noonu.
Ah
Man de li ma bis bu taxawee rek taxaw képp bu ko defee moom 2 minutes mën na ngaa bañ a romb wala 3 minutes. Moo daan comme sëru njaago bi foofu may laxasu dugg ci biir géew bi gars yi gis nañ ko gisatu ko de.
waaw, c'est borom Serigne Ndiago bi.
Boobu noonu lu yéemee ngi noonu, loolu noonu comme la nga gisoon keroog. Lu gën a pire gis man nekkuma fii naan damay tooñ naan dugg naa fii gën a damay ñëw li may réglé dama koy réglé ak moom ci biir géew bi. Li ma ñaan mooy bis bu taxawee moom. Bis bu taxawee moom 3 minutes ba 4 minutes du ko bëri moom. Bis bu taxawee rek mbir ma yem fa léegi léegi. Man nag loolu daal laa ko ci ñaan, moo tax Balla Gaye daal bu mu nekk bu mu fi indi problème mu kase, bu mu fi indi naan nañ wax ak kee, bu ñoom buñ d'accord rek moom lu mu laaj moom Siteu nañ ko ko jox pour làmb ji taxaw ma wane ci sama bopp ci kàttanu Yàlla. Waaw, ndax da nga xamante ni bii li ko ci jigoon ci Modou Lo bii du ko jig fële. Incha Allah rabbi.
Ok, am na solo. Fi may jeexale yow aussi tamit ñu taxawaat ci wàllu seet gi aussi tamit ñi nga xamante bi nii ñoo ngi ci réew ma am problème mu kayit, nan ngay jëflanteeg moom? Yaakaar naa foofu ngay tàggoo.
Waaw, suñu Modou Anta, comme ni nga ko waxee rek, nit ki moom sànq maa la koy wax rek, ndax lépp loo gis lu ne moom dañ koy jaar ci buntu ba. Nit ki bala nga kaa mënoo kaa ñaanal comme ni nga ñëwee ci ab docteur xoolal ko mu xool la. Waaw, consulter la. Doomu aadama bi mënoo kaa ñaanal te seetaloo ko. Bis mi ñu ko seeta nag dañ xam doomu aadama bi ban sarax ko téye ba lii muy lijjanti mënut a sotti. Lan la war a manqué ba xamante ni ban heure nga war a jug ñaanal ko, ban heure am la nga gis biddiwam ci sept biddiw yi, ban heure la nga gis ne heure bi ci lay départ pour nga mën kaa ñaanal. Loolu boo ko defee rek suñ borom yow mi fekkee nag yow mi ko ñaanal te li ci da ngay gis ku bëree bëri di ñaanal nit ki te li mu war a gis du gis mooy yow déjà surtout mooy dafa bëri ñoo xam ne ci nekk di mooy Yàlla. Dafa bëri ñoo xam ne ci nekk di lekk riba, dafa bëri ñoo xam ne fi nekk di lekk àq. Léegi nag loolu boo xasee moytu ko suñ borom foo ko wooyee mu wuy la. Te ñun dañuy jug guddi guddi yi ñu nekk fi bokkuñu ñi nga xamante ni dañuy nelaw ba heure bu ne ñu xëy suba di nekk, déedéet. Ñun dañuy nekk ndax suñu borom dafa wax ku ko nekk ñu nekkal ko. Moo tax daal mbirum seet may noonu képp koo xamante ni daal Yàlla xamante ni képp kuñ ci seetal ak lu mën di doon li nga xamante ni ba nga dalee seetlu ba léegi yaa ngi doog egsi nag ci docteur bu mag bi. Te luñ la ci wax tamit du dañ. Te li ma la ko waxee rek mbiri nit ki lañ gën a ay fopp ci yeneen ci làmb yi nga gis nii. Ndax fii mag ñi tolloon dama faa toll ci wàllum ñaan. Toll naa foo xamante ni man ruus naa di ñaan sama borom dara muy moom ko ñàkk nangu, te li ma ko may mooy la ma liggéey ba may ma ko. Ñun de ismulay ensemble dañ koy yor boo xam ne biñ li ñu koy liggéey boo xam ne ci diggante njël gi dafa am heure boo koy liggéey. Suñ borom li ñuy wax ci tor jaam bi dana lépp lu nekk kii raay si diggante doomu aadama yi si diggante suñu borom, suñu borom da lay murul loolu. Moo tax boo gisee combat bi ma critique ma décortiquer nii avant mu ñëw ba mu jeex te amu ci benn problème. Ñii nga gis kee di tàndale fee naa dina ko dóor ci wetu saako yi, kee naa dina ko mbotanteeg moom ci wetu saako yi, mais bu ñëwee ñun dañuy wax réalité bi mu jeex. Incha Allah rabbi ñu ngi sant ñëpp nag.
Ok, bala ngaa sant ñëpp, numéro téléphone bi.
Waaw, comme ni ñu koy defee képp koo xam soxla ñu bu ñu mënee bàyyil message ci WhatsApp bi moo gën ci 76 349 bi 24 99, ndax bu fekkee appel yi moom dañuy xaw a jàpp mën nga ñëw woo doon jot, waaye ku ñu bàyyi message ci 76 bi 349 24 99, incha Allah rabbi dañuy jokkoo.
Jaajëf, kooku mooy Diagne Efficace. Waaye mbokk yi duñ ko bàyyeegum parce que kenn ku ne xam na ne dimanche le premier dañuy dem Côte d'Ivoire. Bu ñu demee Côte d'Ivoire ba ñëw nag diggante Reug Reug ak Boy Niang faaw ñu ñëwaat jàkkaarloo waat ak sëñ bi.
Damay atte askan wi mu jeex tàkk. Na ma defoon bi nit ñi Balla Gaye Tapha Tine bi nit ñi am pression kenn xamul fooy féete. Benn supporter Balla Gaye ñi wut wax lu leer. Ba ma yaa sa fii nga toogoon ma atte leen mu jeex. Man bu ma ñëwee ci kàttanu Yàlla dama leen atte, dama leen atte mbër mi li mu am fee ak li mu am fee.
Bu ma jógee Côte d'Ivoire ma ñëw.
Bu la neexee biis borom biis bi na la wàccee fii ci biir kër gi. Ma waxaale la ma cay wax mu dem.
Sëñ baa ngi noonu, Alaaji Diagne Efficace. Mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.